Dama ne jeunesse bi ñoom ñoo porté combat bi. La jeunesse ñu ngi leen di jaajëfal encore une fois. Ndeysaan, yéen a taxawu madame la ministre Assome Diatta. Moom mooy tëgg noonu, moom moo jël xiin bi di tëgg. Ma ne ko lii mooy victoire, ndam lii dañ koy jël dimanche. Nee naa leen à partir de minuit, ndeysaan, dinañ xam ndam li Assome a koy jël. Assome nee na jël. Assome na Moustapha Fall anamu. Waaw, ndeysaan. Ana ñu bëgg madame la ministre Assome Diatta, la jeunesse élégante, la jeunesse assommiste derrière madame. Waaw, dama ne ku bëgg madame la ministre Assome Diatta, loxo ci kaw ma lay seen. Ndeysaan, l'arrivée de madame la ministre Assome Diatta, accompagnée une forte délégation.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu Imam Camara, waaye di nuyu waa unité 16 yëpp ak yéen ñi ñëpp ak sous comité yi, seen membre ak ñi ko jiite. Kontaan naa bu baax. Di nuyu délégué aussi, di wax ni tey mooy bés bu mujj ci campagne électorale. À partir de demain, kenn, en tout cas diggante demain ak gannaaw suba, kenn warul sol t-shirt parce que yoon da koo tere. Waaye di wax ni kontaan naa bu baax ci seen taxawaay, gis naa seen taxawaay bu am solo ci campagne bi yépp. Li ci des nag mooy fexe ba li nga xamante ne moom la ñu gis ci terrain bi mu bañ a naax saay. Il faut que ñu sécuriser vote yi, ndax nag comme ni ngeen ko seetloo fan yi ñu jóg génn, am na ñoo xamante ne dañoo jóg taxaw pour saboter li nga xamante ne moom mooy volonté populaire. Am na ñoo xamante ne dañoo fas yéene confisquer la légitimité populaire. Kon nag ñun tamit dañoo war a jóg taxaw temm, di woote toujours jàmm nag, waaye am fulla ak fayda, fexe ba li nga xamante ne moom la population bi bëgg ñu defal ko ko, fexe ba protéger vote bi nga xamante ne moom la population bi di def. Kon maa ngi invité ñëpp ñu nekk mobilisé, ku ci nekk na nga fexe ñi nga xamante ne ñoo nekk sa gannaaw, nga fexe jour ba ñu voté. Bu subaa am nañu réunion siège pour def dernier réglage yi, ndax gannaaw suba ku ci nekk nga mën a def vote bi comme ni mu waree. Sécurité bu doy danañ ko teg ci zone yi yépp, bu ko defee ñu protéger ñi nga xamante ne ñoom ñooy dem vote. Waaye état jël na ay matuwaay yu mat sëkk pour fexe assurer sécurité ñépp ci biir centre yi. Kon nag ñu ngi leen di invité ngeen fexe mobiliser wu, waaye fexe ba ñi nga xamante ne ñoo nekk seen ginnaaw ñépp ñu dem vote ji. Vote bi ñuy fàttaliwaat ni ñaari vote la, ndax am na ñii di xëccoo département bi, ñii di xëccoo mairie. Kon ku dugg ci bureau de vote bi dafay laajte fan lay ñuy voté mairie, ndax man mairie lay xëccoo. Boobu nag am na table boo xamante ne am na 13 xob yu fa nekk. 13 xob yooyu da nga ciy tànn juróom, juróom lañ ciy tànn. Man nag bii moo ci sama bos, marron beige, fas bi, boppu fas bi, boppu fas bi marron beige. Donc bu ngeen ko tànnee boole ci yeneen ñeent, bu ngeen yeggee ci mbañ gàcce, ñeent yi mën ngeen ko sànni, bii ngeen di dugal ci enveloppe bi. Bu ngeen génnee.
Tamit laajaat leen fan ban mooy keesu mairie, parce que dina am ñaari kees comme ñaari élection la. Kon na ngeen laajte ban mooy kees mairie. Bu ngeen dugalee ci mairie, keesu mairie bi nag, li ci des mën ngeen, bu ngeen xoolee, bu ngeen bëggee, mën ngeen votel keneen ci département bi. Waaye fexe leen ba sécuriser vote bi nga xamante ne moo ñu ñor, moom mooy commune bi. Bu ngeen jubloo njëkk leen voté commune bi, moom mooy bii Benno Bokk Yaakaar, mooy mairie bi. Di wax ni ñun ñoo ànd xalaat le projet municipal. Li ci des tey jii mooy dem jëli jumtuwaay bii tax ñu mën a doxal sa projet municipal. Li nga xamante ne loolu la ñu bëgg nag, nañu jaral lu ne, parce que bu fekkente ne nit ñëw na pour a fokkati, ndax gis nañu, def nañu terrain bi, gis nañu population bi taxawaay bi mu am. Kon duñu nangu kenn fokkati volonté population bi. Te loolu nag, jeunes yi surtout lay waxal. Damay faral di wax ni élection yi, élection jeunes yi la, parce que jeunes yi ñoo bëgg a bindaat beneen histoire bu bees fii ci Kër Massar, waaye ci Sénégal. Kon nag nañu am fulla ak fayda ba nga xamante ne dinañu sécuriser population bi, fexe ba nit ñi voté, Yàlla ki mu décidé ne kii mooy jiite, mu jiite, waaye ci dëgg kenn voté. Donc ñu ngi leen di remercier, di leen di encourager. Kontaan naa bu baax a baax a baax. Yàlla nañu jël ndam li, mu doon ndam boo xamante ne du sedd guy, mu doon ndam boo xam ndax ñuy jikk, waaye jikk waa Kër Massar yëpp. Ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant. Maa ngi nuyu les communicateurs traditionnels, Madior Mbaye, Ida Mbaye, maa ngi leen di nuyu. Seck, maa ngi leen di nuyu. Yéen ñëpp gis naa leen. Di wax ni nañu gën a am taxawaay bu dëgër. Buun xam nañ li mu représenté, waaye xam ngeen ni tamit am ngeen fa taxawaay bu dëgër. Kon nag nañu jàpp ba mu dëgër, bu kenn démobilisé wu. Li ñu doon def danañ ko defaat, xëy na si anam boo xamante ne mën naa bañ a fas comme nii, waaye nañu fexe sécuriser suñu vote. Ñu ngi leen di remercier. Imam Camara, maa ngi leen di remercier, kontaan naa bu baax, di remercier responsable yi. Jërëjëf.